Salaamaaleykum mbokk internet Firi Info, ñu ngi am mbégte saa su ne yéen ñi nga xam ne yéenay baaxoo seen di seen site bi di firiinfo.com, fi nga xamante ni moom mooy ci Firi Pàcc. Tey nag ñoo am ay gan yoo xam ne ay ndaanaan leen. Bu ngeen xoolee suñu ndeyjoor, da ngeen fa kenn gis koo xamante mi ngi tudd Saaw, den si ñoom mu gën a jaatal ak ki nga xam ne moom mooy 77. Ah, tey nag bés bu mag, ñu ay gan yu mag leen am ci li nga xamante ni moom mooy fii ci Firi Info. Ñu bàyyi la ngeen nuyu askan bi.
Waaw, salaamaaleykum gars yi, maa ngi bëggee ñëpp. ZZ la from Teg Jéego. Comme ni mu ko waxee rek, tey dañ fi ñëw pour annoncer leen benn événement bu mag a mag bi am ci département bu Koungheul yéen whatever.
Saaw, ñu bàyyi la ngeen nuyu mbokk internet Firi Info.
Yee, salaam salaam, c'est Boy Shaw aka Versatile. Tey ñu ngi fii ci Firi Info, war nañu indi ay leeral ci yeneen mbir.
Merci beaucoup Saw, merci beaucoup 77. Ci comme ni ngeen ko waxee, dañu am liñ demal loo xamante lu am solo la, loo xam ne ñu ngi ko tuddee Tour Noël. Mu nekk loo xam ne lu am ay programme yoo xam ne ñu ngi ko amal fii si li nga xam ne mooy ci département bu Koungheul, ci ay tournée yoo xamante ni wax dëgg Yàlla tournée yoo am solo ci li nga xam ne si li ñuy yëngu muy rab bi. Lu ko déggee le 24 ba le 31 dinañ ñëw bés per bés ci li nga xam ne ñoom dañuy si di gën a dikkal, gën ñu yaatal li nga xamante ni moom mooy seen programme ba. Mais balaa ñu ñëw si programme, dañuy bàyyi ngeen bégal ñu tuuti, ñoo xam tey lan ngeen nar a indi ak la ngeen nar a.
Moo fu nekkaay right now na Allah tintu. Now I am in another level. Li kanam maanu njawal tenku romb naa fi ngeen di sintu, yeah. I'm on my way now. Taluma waste time. I'm working hard, ikanang fight. Taluma toog seen jataay.
Ku xam Koungheul xam ne ins bi ñu ngi ci élection locale yi. Voilà, boo gisee suñu objectif général bi mooy pour sensibiliser ndaw ñi, wax leen ne nañ toog seen gox yi, parce que fii Saloum la. Da ngay gis bu élection yi jotee, ñoom bu ñu paree si tool yi rek dañuy dugg Dakar dem nooraan yi. Dañ bëgg a dugg ci dëkk par dëkk, sensibiliser ndaw ñi ne leen nañ toog ba voté ba pare, parce que mag yu bari amuñ kàttan. Waaw, xale yi ñoo mën a jàpp. Te yaakaar naa ndaw boo nekkee ci gox da nga war a, yow yaa war a fale, ndax ëllëg bu liggéeyul nga mën a wax ak moom. Mais boo falul nit ki, amoo droit wax ak moom. Nit ki balaa ngay kaas da ngay wax say droit. Loolu mooy objectif bi. Mais en plus de cela, guddi gi dina am benn concert bu mag a mag dëkk bu ñu mën di ko dem. Voilà, ànd ceeg ndaw dëkk bi ñuy fekk ji le 24, comme ni ñu ko waxee, ñu ngi jëm Anen, Commune bu Maka Yop.
Anen. Maka Yop, effectivement.
Voilà. Le 26 ñu ngi jëm Fass Cekkeen, ànd ceeg jeunesse Fass Cekkeen bi yëpp. Le 27 ñu ngi Ida Mouride, ànd ceeg jeunesse su Ida Mouride bi ak La Lumière Team. Le 25 ñu ngi Lour Escale, ànd ceeg Baba Thioune, président conseil départemental de la jeunesse.
Baba Thioune.
Voilà. Le 30 ñu ngi Ribot Escale. Daj dëpp gi nag mooy 31 Koungheul, fii ci terrain basket bi. Dëkk yu ñu demoon yëpp tamit dañuy ñëw, xam nga aller boo gis day am retour. Ñoom it dañuy ñëw, xam nga ñu màggal bés boobu noonu, te du yomb. Dina am ay artistes invités yoo xam ne dinañ jógee partout dans le monde ñëw fii nii, incha Allah, ci Koungheul. Dina nekk événement boo xam ne bu riche lay doon quoi, voilà.
Am na solo. 7-7 mooy li nga wax ci li nga xamante moom mooy seen tournée boobu ngeen war a amal fii ci département bu Koungheul. Lu ngeen war ko démarrer le 24, di sensibiliser li nga xam ne moom mooy ndaw yi nekk ci biir département bi. Comme élection yaa ngi ñëw, dañoo war a toog voter, parce que ku nekk wax dëgg Yàlla war nga mën a, boo amee sa carte, war nga mën a joxe sa carte pour am sa baatu réew. Dañuy gis nga choisir ay communes yu am solo, bu am ñaari communes yoo xam ne si tuddoo leen, comme sensibiliser leen wax. Dugg nga si commune de Maka Yop, Lour, yeneen yu bëri, mais dafa am ay commune boo mel ni Missirah ak Saly. Lan moo tax communes yooyu boolewoo leen si?
Waaw, Saly ñu ngi doon waxtaan ak ñoom, mais dañ ne ñu ñoom ins boobu du fekk ñu am jot, parce que day fekk ñoom ñu ngi si tool yi, genre affaire yooyu. Missirah le 30 lañ jëloon comme date, mais tamit dafa am beneen programme bi fa am, moo tax ñu pousse ko. Mais incha Allah ci mois de janvier bi dinañ jàppaat ay bés pour dem fa quoi. Duñ bàyyi benn commune, dinañ dem ci commune yëpp, incha
Allah. Merci. Saw, am nga looy dolli si programme?
Waaw, comme dab rek, comme ni ko waxee rek, noonu la. Waaw, ñun loolu ñu tax a jóg, Teg Jéego, ay ndaw fa ne, xam nga, di góorgóorlu, di daan seen doole yi. Xam nga, nekkul loo xamante ne dafa easy. Moo tax ñu ngi woo dëkk bu ñu mënta dem rek, ñu ngi woo ndaw yi ne ñu génn. Xam nga, ndaw yi tey ñoo nekk mag yi ëllëg.
Ëllëg.
Comme que ñun ñoo nekk mag yi ëllëg, nañ liggéey tey loo xamante ne ëllëg dinañu mën a taxawal. Comme noonu la daal. Waaw, affaire si moom métti na, méttiwul, ndax nit ku nekk war nga mën a xam sa droit, war nga mën a xam lan mooy sa bëgg-bëgg, ni war nga mën a xam lan mooy sa yitte. Lan nga war a xam mooy li nga lu nekk ci yow daal war nga koo wane.
Wane.
Xam mooy lu nekk nag, su fekkee baykat bi nga fulaal ko, ñëwkat bi fulaal ko, woykat bi fulaal ko, caméraman bi fulaal ko ba Gagné dara.
Am na solo. Merci beaucoup.
Noonu la.
Am na solo Saw, xam naa fii lay ñu jaagay mën a yow ñu nga tàggatoo, ñu am bis beneen invité buñ dugal te mu ngi ñëw, ñu bàyyi la nga tàggatoo askan bi.
Waaw, comme tàggatoo la doon bàyyi ñu tàggatoo nii.
Waaw, allez si safa jox ñu beneen.
Lu waral ma dee ci yow mbëggeel, foo ne ma seet si la ñu bëggee, yaay sama olala, yow tamit kenn laa doon si yow. Eh eh, law la cat law la ma làmmiñ, li nga ma jaral bari na. Yow dikkal yaa ma ko tàmmal, mbëggeel a tax ma miin ko. Nañ doxal lii ko mu neexul xolam toj ñu suul ko. Ah way sama ndey, yaay ki may daaneel. Su ma amoon avion te ma may la ko di la dawalal foo bëgg ñu dem ca lii solo déer wax ma lii day bal fantenku.
Mais Saw taxawal, Saw, Saw taxawal, mais Saw du ma la balaa ma lay bàyyi da ngay yow mbëggeel rek ngay wuy. Ah Saw, lu waral loolu? Wala da nga am sa benn copine boo xamante ni da nga ñu am problème moo tax ngay.
Non, fii léegi dama la bëgg a laajaat mën tam.
Waaw.
Génn fi lu dul mbëggeel ak mbañeel comme que ñaar.
Non, man maay Waaw.
ñaar rek ko tax mu ñëw. Ñaar rek moo am ci àdduna, ñaar.
Waaw, d'accord, waaw, d'accord naa ñaar rek moo am si àdduna, mais gis naa ngay wéy mbëggeel, ndax da nga wéy ne son bi kan nga ko wéyal wala da nga am benn copine boo nga am problème?
Non, bi nga waxee mbëggeel rek laajtetul ku mu ko wéyal.
Ah.
Waaw.
Dafa am borom.
Mbëggeel rek jeex na.
Dafa am borom.
Ah.
Dafa am borom.
Mbëggeel moom ñëpp ko moom.
Merci.
Bañeel moom la ñuy bañ da 31 asamaan ñëw ci suuf, suuf dem ci kaw.
Ah, merci beaucoup, jërëjëf. Merci beaucoup, jërëjëf.
Waaw.
Merci beaucoup, jërëjëf. Ñu dugal suñu benn invité, continuer li nga xam moom mooy liggéey bi. Ba tey tim ci programme bi gis nañ nga ne dañ ko am ay parrains yi ngeen ko tuddeel, te gis nañ ni tim parrains yi tim ñu ñaari nit ngeen wax, Socé, madame Socé Diop Dione ak Mayacine Camara. Dafa mel ni yéen da nga ñëw politique de.
Non, ñun doxuñ ci politique.
Waaw, lan moo tax ngeen tuddee ko ñooñu?
Bon, xam nga nit koo gis, ndaw bu nekkee ci yoon bëgg na ku ko gunge, bëgg na ku ko soutenir. Amuñ suñu propre moyen pour gérer loolu parce que dëkk yu ñu war a dem dafa bari. Voilà, ñoom ay autorité leen, Yàlla moo leen fi teg.
D'accord.
Mais ñëwuñ pour politiqueal leen, mais dañu ànd ak ñoom pour liggéey.
Mais bu ñu jàppee ni ngeen choisir ñi nga xam ñoom ñoo nekk ci APR, am na ñi nga xam ñuy nekk ci opposition bi, ay ñoom Badou Ly, Alioune Badara Ly, ñoom Mamadou Lamine Gueye, wala ñi nga xam moom mooy Djibi Ndaw, ñooñu lan moo tax
demal? Gis naa ko, waaw, loolu gis naa ko, mais tamit xam nga nit ki ku nekk.
Comme yéen ay rapport ngeen.
Waaw, ku nekk ki nga xam.
Léegi rapport politique la quoi.
Non, du question de rapport politique, mais dañuy sensibiliser. Ça veut dire wax naa la ko.
Waaw, d'accord, mais sensibiliser bi.
Dès le début laa la wax.
Sensibiliser bi, d'accord naa ak yow.
Sensibiliser ndaw ñi. Mais loolu bu ñu ko bëggee def, ñun amuñ moyen yooyu noonu, foog ñu dugg ci autorité yi.
Mais yéen ñëpp ngeen waroon a dugg, comme yéen politique leen, ñëpp ngeen war, mais ngeen am ñu ngeen tànn ñu accompagner, ça veut dire que ñoom ñoo leen financé, boo demee ngeen wax ngeen voté leen APR.
Def leen parrain tamit, mënoo jël ñëpp def leen parrain.
Ah kay.
Mais la moindre des choses, da ngay jël ñaar, am benn parrain, benn marraine. Mais le reste tamit, le reste dañuy dem daa sol suñuy dàll dem ba si ñoom, expliquer leen lu ñu bëgg a def, woo leen ci tamit. Bu ma doon
Est-ce que dem ngeen ci, def ngeen tournée?
Bu ma doon jeexal dama koy expliquer. Parce que noonu lañ ko defee fu ñu jot a jaar.
Dinaa si ñëwaat.
Émission quoi.
Merci, dinaa si Am na solo, dinaa si ñëw.
Voilà.
Moo tur ban tur laa lay wooye?
Man Soldier.
Soldier.
Waaw, aka Ñaa Gaynde.
Écrit.
Aka Ñaa Gaynde.
Soldier aka Ñaa Gaynde. Na ñu bàyyi leen nga nuyu askan bi la si naan.
Waaw gars yi, salaam, di nuyu gars yëpp, di nuyu waa Firi Info.
Am na solo.
The Boy Soldier aka Ñaa Gaynde aka Cœur de Lion.
Non, moom man balaa ma lay bàyyi dafa am benn, xam nga da ngay rim, n'est-ce pas? Damay bàyyi nga rimal ma Firi Info.
Firi Info, waaw. Freestyle check mu ma jox, freestyle check mu ma jox rim ci Firi Info. Mais dara, boo bëggee xibaar bu neex, doxantul ba Firi Info. Dañ la koy jam every day, every time, ci heure bu baax bi lañ la koy jox. Ba nii la fay demee, doxantul ba Firi Info, di nga fa fekk, waaw, animateur Pa Dramé. Waaw, baay dala koy jox ba nga koy aimé.
Merci beaucoup moom. Non, nuyoo bi neex na, bii moom dama koy jàllale, bii moom direct lay doon. Am na solo. Ñu bàyyi la nga gis neen yaa ngi am ànd ak ki nga xam ne moom mooy 77 ak ki nga mooy Saw, nga ñu waajal lu am solo si département bu Koungheul. Lan ngay wax seen mbokku artistes ak ñi nga xam ne tey ñoo fi nekk si biir département bi ak jeunesse bi?
Waaw gars yi, di leen wax sama mbokku artistes yëpp, ñun suñu objectif benn la quoi. Ñun waa Teg Jéego, waaw, Teg Jéego ñun, c'est-à-dire que ne ñun suñu premier objectif mooy Teg Jéego. C'est-à-dire que ne Teg Jéego rek, loolu beneen mot la quoi. Teg Jéego, ñun ku mënul teg jéego, ñun ñu nax yow mënuñ jéem, mënuñ def, parce que ñun bëgguñu koo xamante ni da ngay reculer wala genre. Ñun maanaam dañuy teg jéego avancé. Suñu premier objectif bi mooy ñun, comme ni ñu ko waxee, suñu tournée bii nii, objectif général bi wala objectif principal bi lenn la, mooy lu Z wax, dem ci gars yi, wan leen na leen ne avant ngay casser yow say droit, da ngay def sa devoir ba Sa devoir mooy nga toog nga voté, nga toog nga voté.
Sa devoir, effectivement.
Du question duñ ne kii ngay voté wala kii ngay voté, mais parce que yow loolu moo lay permettre nga mën a kaas yow.
Nga mën a kaas
nga mën a kaas ëllëg.
Parce que yow yaa kii nii yaa fi teg tey. Imagine ma nekk fii naan non, kii def fi dara, def fi dara, ba pare élection yi sax xaaruma ko fi, après ñeneen fal ko, lu mu def da ngay nangu par la force.
Am na solo. Moo question bu ma laaj sa waaye laay ñëwaat. Gis neen ni bu doon da ngeen fekkoon ni da gis neen ni ngeen ñu waajal lu am solo, ngeen war ko démarrer li nga xam ne 24 décembre mooy tour Noël. Du ma ko laaj, laa lay laaj même question, parce que bu doon affaire bi dañ ko war a mën a gën a partager, lan moo tax demoo leen si yeneen leaders yi, ngeen parrainé ñëpp les leaders, mais ngeen choisir ñaari leader? Dafay mel ni tey waa APR ñoom ñoo leen financé pour ngeen dem sensibiliser ndaw yi.
Waaw, léegi dañuy wax rek ñun suñu diggante Yàlla, ñun initiative bi ñu koy jël, ñu ni neen ñoo toog ba jusqu'à présent may wax ak yow, amul fukki dërëmu jàmbur bu ñu lekk pour nangam, te dañuy véhiculer.
Mais am ngeen leader.
Non, déglu ma xal.
Ngeen seen parrain.
Ñun on n'a pas les moyens pour atteindre loolu noonu.
D'accord.
Te tey jii nii leader yooyu noonu ay nit leen comme ñun, te leader yooyu ñun ñoo leen fi teg. Pourquoi pas ñun suñu amee soxla si ñoom, ñu dem wax leen seen suñu soxla, ñu réglé ñu ko? Loolu la kese. Ñu ngi def démarche comme ni mu ko waxee, du ñëpp la ñuy jël def leen parrain wala ñu jël ñëpp def leen marraine. Non, non, mënul nekk. Lu ñu mën a def mooy tànn ñii, tànn ñii, ñeneen ñi dinañ jël suñuy tànk doxoon ba foofu. Te nag après di bu la neexee, bu affaire bi passé, mën nga ñu woowaat te ñu informé wàlla que ne demande nañ si ñëpp, luñ képp kuñ ci war a mën.
Kon man invité woo leen ma.
Non, yow yaa ngi ci biir, yow mooy loolu, yow day commencement bi rek wax naa la, waa Firi Info ñoom ñooy gérer lépp.
Kontaan si yow, ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw.
Looy tàggatoo?
Waaw, tàggatoo bi moom mooy loolu noonu, di leen jox RV gars yi. Ah, dëkk le 24 ba le 31 dañuy def tournée, mais le 31 bi fii Koungheul, gars yi, allez, boo gis day am retour, lépp fii lañ koy tegee. Su boobaa dina am ay freestyle yu dóob muy fa. Gars yi ñu bëri foog ne nag Soldier mënutul wala nangam wala off na. Ah, ñu ngi ay freestyle yu métti ñu ngi koy yore, te yooyu noonu jour boobu dina am ay surprise yu bëri dina am si le 31 bi. Di si woo gars yëpp, di leen wax na nag artistes yëpp invité nañ leen, ñuy ñëw jàpp si bés bi, waa jàppale seen i frère, jàppale seen i gain, jàppale seen mbokku rappeur.
Am na solo.
Ñun ñëpp benn leen quoi, ñun ñëpp hip hop la ñuy xeexal.
Hip hop la ñuy xeexal.
Loolu noonu, waaw.
Mais yéen bokkul si hip hop bi gars yi saaga de, fa mel ni Am na yoo xam ne gars yi saaga.
Non. Loolu.
Ah?
Non, loolu.
Wala si la bokk, si terme si la bokk.
Waaw, ça fait partie, si la bokk.
Ah, merci. Set.
Waaye comme ni may tàggoo rek mooy Teg Jéego du ñun kase. Teg Jéego dafa nekk benn mouvement bu mag a mag a mag fii ci département bu Koungheul. Y a des étudiants, am na ñoo xam ne ay étudiants lañ, am na ñoo xam ne ay businessman lañ, am na ñoo xam ne ay tailleur lañ. Voilà, nekkul mouvement boo xamante ni tamit como como la. Ñun doxuñ ci affaire de banditisme wala ay tox wala ay saaga comme ni nga waxee sànq. Ñun dañu jóg pour liggéey quoi. Am nañ récépissé, am nañ tout. Voilà, ñun jóguñ tamit pour politique, damay leeral encore une fois. Ñun teguñu kenn, woowuñu jox ñu xaalis nañu defal ñu lii, mais ñun ñooy liggéey. Ay ndaw lañ, voilà, bu ñu waxee ndaw ñi dinañu dégg, moo tax ñuy wax. Waaw, politique wuñ tamit mooy.
Am na solo le fait que ngay sensibiliser say mbokk yi lu xew, surtout si élection yi ñu mën a jëm ni le 23 janvier 2022, pour seen carte ñu toog dem voté ji, pour bu ëllëgee bu nga bokk ci ñuy kaas. Pour bu ëllëgee nga bokk ci ñi nga xam ñoom ñooy kaas, loolu lu am solo la. Continuer.
Voilà, loolu la. Te Teg Jéego dafa nekk benn mouvement boo xam ne bu yaatu la, di wax gars yi rek, di ci woo autorité yëpp, bàyyiwuñ kenn kenn, ñu ngi woo ñëpp. Mais tamit munoo jël ñëpp def leen parrain quoi. Moo tax ñu choisir ñaar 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 quoi, parce que tamit nekkul man maa choisir, nekkul kii moo choisir, mais dañoo toog ñu waxtaan.
Groupe bi ñoo toog waxtaan.
Voilà, Waxtaan quoi. Ñoom ñoo tànn ñaar ñooñu ne moo leen doy. Voilà, kon ñu ànd ak ñoom liggéey, mais terewul tamit woo nañ ci ñëpp.
Merci.
Voilà, woo nañ ci ñëpp tamit, woo ci waa Koungheul yëpp. Le 31 incha Allah fii lay xewee ci terrain basket bi. Am ay artistes invités yoo xam ne ñu ngi jugee partout dans le monde, comme ni ma ko waxee sànq. Dina nekk affaire bu ala daw, mais dina nekk affaire bu yéeme tamit. Jaajëf les gars.
Am na solo Zat, am na solo Soldier. Comme ni ngeen ko déggee sama gars yi, ñaar yi nga xam ne sama invité li ñu wax mooy seen programme bi nga xam ne am nañ ko. Ay ndaw leen, ndaw yoo xamante ni wax dëgg Yàlla ay ndaw yu jàmbaar leen. Ñu amal programme boo xam ne ñu ngi ko war a tàmbali le 24 décembre, ñu ngi ko war a commencé fële ca commune bu Maka Diop ca Anen. Mu nekk loo xamante ni ay ndaw yu jàmbaar leen, bu leen neexoon ñu dem toog fee def naka suru noonu def ni, mais dañuy ñëw am fas ñoo xam métier lañ yore, dañuy liggéey, rap métier la, dañuy liggéey. Parce que am na yoo xam ne ñoo xam ne ay ndaanaan leen, te fu ñu commencé ñu dégg leen, fii leen tàmbali. Kon ñu ngi leen ñuy ñaanal ngeen am succès boo xamante macha Allah. Te seen, parce que li ngeen wax am na solo, ngeen sensibiliser ndaw ñi pour ñu mën a ñëw toog laa ñuy dem. Parce que en général ndaw ñi ku mel ni man, bu nawet wàccee day jël seen àll rek jaay gerte gi dem Dakar. Mais le fait ngeen dem Dakar, da nga war a toog fii, ñu war a toog nga voté, bu ëllëgee nga am lay wax. Comme ñu ngi leen ñu remercier bu baax ci initiative bi ngeen jël, te di ci autorité yëpp ngeen jàppale leen, duñ ci bàyyoon kenn. Comme ni ma ko waxee, dama ko doon tooñ sànq ñi nga xamante moom mooy muy parti au pouvoir wala nga nekk parti opposition, parce que ay xale leen.
Ñëpp ñoo leen mën a jàppale pour bu ëllëgee seen message ñoom ñoo ko war a mën a jàllale, mu nekk loo xam ne lu am solo. Kon mbokk yi, ñu ngi wax dig daje ba beneen incha Allah fii nga xam ne moom mooy si Free Info. Merci beaucoup, merci.